Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Leen nuyu di leen di ziyaar beneen yoon ci jiital Mawlana Cheikh Ahmad Bukar saadallahu fi maanaahu wa ballagahu fi daarayni fawqa mutamannaah. Ñu ñëw jël beneen buntu bu yees ginnaaw buñ jàngale sifatul muqaddam, kan mooy muqaddam ci tarixa bi ak nan lay mel. Kooku moo joxe wirdu yi niyaabatan an Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Wirdu woowu nag buñ la ko joxee ba pare dafay am lala sawar njëkk nga koy jël gaa, waaye ba nga ko jëlee ba pare. Moo tax bunt bi mooy jàngale maa yelzamu man araada aqdal wirdi wa maa yelzamuhu baada aqdihi. Lan moo war ki nga xam ne dafa nama jàpp wirdu bi di wirdu tijaan ak lan moo ko war ginnaaw bu ko jëlee ba pare. Mu ne yu'ta li kulli muslimin taxammala adama zawril awliyaai musjala sawaun lamwaatu wal axyaau wa taxruju saxbu wal anbiyaau. Laa ba'sa an yazuura ba'du alfuqara ba'dan wa daaka xasanun ida jara. Mu ne yu'ta wirdo bi def na ko jox li kulli muslimin bépp jullit, bépp jullit bu bëgg wirdu tijaan mën nañ ko ko jox, moo xam góor la wala jigéen la, mag la wala ndaw la, gor la wala jaam la, kii topp Yàlla wala mooy ko tam Yàlla la, na nekk jullit rek. Jullit boo xam ne taxamala nangu na adama zawril awliyaa yi ñàkk ziyaare wàllu Yàlla yi musjalan, muy luñ jooyal nag, dégg nga, muy luñ jooyal, maanaam ziyaare boo xam ne si wàllu Yàlla yépp bu du tijaan rek tere nañ la nga ziyaare ko. Li tax mu ne musjala luñ jooyal la, maanaam mutlaxan la lay firil. Mu ne sawaa'unil lamwaat wal ahyaa'u, moo xam wàllu yooyu ma tere la nga ziyaaraat du duñu tijaan, ñuy dund leen wala ñu dee leen, dañ la tere nga ziyaare ko. Mooy sart bu njëkk bu mu la njëkk a jàngal si ñetti charte yi nga xam ne si lañ lay joxe tarixa bi, mooy doo ziyaare benn wàllu yu bu du tijaan, moo xam bi dund la wala bu dee la. Wa taxruju nee na day génn si lii nag ma wax la, daf si génn moom as soxbu soxaaba yi andorim sallallahu alayhi wasallam taxul may wax, ñoom génn nañ ci, ñooñ bokkuñ ci wàll wi. Waaw, donte ay wàll wi leen, waaye dañoo am martaba boo gën a koye mooy as soxaabatu wal anbiyaa'u ak anbiyaa'u yi, yonentu Yàlla yi. Nee na ñii moom génnee lañ si. Waaw, soxaaba yi moom boo nekk tijaan tamit ziyaara leen lu baax la, tarixa bi terewula ko. Mboolem yonentu yi tamit ziyaare leen ak noo leen mën a ziyaare tamit Tarixa bi terewul ko, waaye lim lay tere mooy ziyaare wàllu Yàlla boo xam ne duwut ab tijaan. Dégg nga, mu daadina laa ba'sa, garaawut ayut, an yazuura bam ziyaare moom taalibe tijaan baadul fuqaraa yi, lenn si ay mbokki taalibeem baadan. Dégg nga, mbokki taalibe tijaan ñoom di ziyaare wante, loolu moom ayut, dara nekkul si. Wa zaaka loolu sax xasanun lu rafet la ida jara bu amee. Waaw, loolu moom biñ fexee sax muy am sax dafa baax, ndax dañoo war di ziyaare wante, dañoo war a bëggante, bokkoon na ci teggin yi nga xam ne mooy teggini tarixa bi. Dégg nga, ndax sofaani loolu dañu koy tere. Kon ñuy ziyaare wante, ziyaare dana yokk mbëggeel suñ diggante, mbëggeel su amee dimbalante dana am suñ diggante, te loolu yëpp lislaam moo ko njëkk rafetal, njëkk sax tarixa bi. Dégg nga, kon loolu dégg nga mooy sart bu njëkk bi bu mu la njëkk jàngal ci téere bi. Mu daay teg ci na wa kullu man aqada xan cheikhin wazaar siwaahu lam yanfax bihi walal muzaar. Mu ne wa kullu man aqada, képp ku jàpp an cheikhin si ab sëriñ, wazaar mu ziyaara siwaahu beneen sëriñ, lam yanfax du jariñu bihi si sëriñam, walal muzaar du jariñu si sëriñ bi nga xam ne tamit moom lay ziyaara, doo jariñu su kenn. Dégg nga, maanaam dangay perte ñaari yoon. Waaw, ziyaare nag buñ ko waxee, ziyaare buy tax nga dog ci tariqa bi, dagg si ziyaare boobu mooy ñetti ziyaare la, ñetti ziyaare la. Bu ci njëkk, an takuna ziyaaratu bil qalbi wal jasadi bi xaytu yatawajjahu zairu ila al mazuri qalban wa qalaban bi qadamihi wa i'tiqaadihi wa taalluqihi wa tabarrukihi. Ziyaare bu njëkk bi mooy nga ziyaare ànd ak sa xol ak sa jëmm, maanaam nga dox ak sa tànk, ànd ak sa pas-pas, ànd ak si aju si ka ngay ziyaare ji ak di barkeelu ci moom. Loolu ziyaare boobu boo ko defee yow tijaan, dagg nga ci tarixa bi, ndax ziyaare boobu dañ la ko tere, ndax yaa ngi sàkku am leneen ci beneen sëriñ bu dul tijaan, moo xam bi dund la, moo xam bu dee la. Bu mooy ziyaare bu njëkk bi nga xam ne dafa dagg ni ci tarixa bi. Dégg nga, ñaareelu ziyaare bi mooy an takuna ziyaaratu bil qalbi la ghayra duuna an yantaqila ila al mazuri bi qadamihi bi xaytu an tamila nafsul muridi ila waliyin min al awliyaai fa yactaqidu barakatahu wa yataallaqu qalbuhu bihi. Nga ziyaare ab waliyu ci sa xol kase, maanaam demoo, waaye nag sa bakkan bi jeng na jëm ci waliyu bi ba nga am pas-pas ne man nga am ci barkeem, sa xol bi aju ci moom. Ziyaare boobu donte demoo, xol bi moom dem na, dagg nga ci tarixa bi. Mooy ñaareelu ziyaare, dañ koy tere. Ñetteelu ziyaare bi nag mooy an takuna ziyaaratu haariyatan anil qalbi wal jasadi bi xaytu laa taalluqa lil muridi zairi bi dalika al wali wala istimdaada wala tabarruka wala xudu'a wala iltifaata. Ñetteelu ziyaare bi mooy ziyaare boo xam ne dafa raflewu ci sa xol ak ci sa jëmm, Waaw, ziyaare wu ko pour dara, demoo, xol bi tamit demut. Waaw, dafa nekk ziyaare boo xam ne rek da ngeen a dajee, wàll yu bi dund la ngeen far dajee, dégg nga, nga saafuwanteeg moom. Wala ziyaare la boo xam ne danga dem ci bàmmeelam fañ ko rob ngir bëgg a xam dara wala lu nuroog loolu. Nee na siyaare bii nag moom muy siyaare bu mujj bi dañ koy xaaj ñaari siyaara. Mooy siyaare boo xam ni sa jëmm demoo ak sa jëmm, demoo ak sa xol. Nit ki mën ngaa toog fi nga toog fekk xol bi dem na, mën ngaa dem ànd ak tamit, dégg nga, sa xol. Bii nag ñaar dañ koy xaaj ñaar. Bu njëkk bi dafa dagg na ci tarixa bi, boobu ñu ko moom mooy sun kalaas gi xamatu naas yi, mooy ñi nga xam ne bokkuñ ci, dégg nga, ñooñ fatxu, ñooñ ñi nga xam ne amuñ fatxu ci xamatu naas yi lañ bokk. Ñooñu ñoom dañu dagg ci tarixa bi. Lu tax? Dañu wax ne li kawnihim laa yaarifuuna al amala lillahi taala. Ñi nga xam ne ñoo xamatu naas yi ñoom xamuñ def te Yàlla tax. Kon ñooñu lu gën moo ñu ñàkk ziyaare, ndax buñ ziyaare dañu dagg ci tarixa bi. Ñi nga xam ne nag ñooy alxaasatu yi nag moom minal maftuu'i alayhim fala ba'sa ida daxatu alxaajatu. Waaw, ndax ñoom mën nañu ziyaara, moo ñi nga xam ne dañoo am fatxu, ñoom mën nañu ziyaara ndax xam nañ fu ñu yem, ñoom mën nañu régler seen bopp, mën nañu ziyaara dem bila taxalluqin wala istimdaad, duñ aju ci ku ñu ziyaara, duñ sàkku ci moom dara benn tëbb, dégg nga. Kon kooku mën naa bañ a dagg. Bu mujj bi kon dañ koy xaaj ñaar. Amatu naasi buñ ko defee rek, nit ordinaire, nit simple, amoo fatxu, boo ziyaare ab wàlliyu nga jàpp ne sa xol bi ajut ci moom tamit, sa jëmmu tamit demoo, te deewul da ngay dagg ci tarixa bi, ndax amatu naasi ñoom xamuñ, dégg nga, def te Yàlla tax. Moo tax lu gën daal mooy ñàkk ziyaara benn wàlliyu bu dul wàlliyu tijaan, dégg nga, ndax nga mucc daal. Loolu moo gën a yomb pour nga mën a mucc. Waaw, ndax boo wàlliyu bi danga ko war a xormaal donte nekkul tijaan, boo demee ziyaare ji ko xormaal ko genn xormaal bi aju ci moom, dégg nga, sàkku ci moom tëbbu ak barke, dagg nga ci tarixa bi. Boo fa demee tamit jàpp na yow waroo ko ormaal, ndax boo ko defee da ngay dagg ba tax nga ñàkkal ko fayda, da ngaa xotti xormaam, boobaa tamit da nga dagg ci tarixa bi. Kon kay lu gën nga ñàkk ziyaare wàlliyu buru tijaan, dégg nga, dégg nga. Kon lu gën mooy bépp wàlliyu burut wàlliyu tijaan rek bul ko ziyaara. Seyd Ahmad Sukayrija, dégg nga, si téereem boobu mu tuddee al balaax, nga xam ne mu ngi doon ci tontu Seydi Abdul Aziz ad-Dabaax, dégg nga, si question boo xam ne dafa aju woon si mbiri teere ziyaara bi nga xam ne suñ tarixa daf koy def. Sukayrija def ne innal murida al aarifa bi maana ziyaarati gayru mamnuin minha. Mu ne taalibe bi nga xam ne dafa xam lan mooy maana ziyaara, kooku terewuñ ko moom mu ziyaara. Wala yakunu aarifan biha illa man kaana yataxaqaqu bi maana al ixlaasi wa yacmalu bi muqtadaahu. Mu ne maanaa ziyaara nag du ko xam mukk lu dul koo xam ne dafa dëgg ci moom maanal ixlaas, ba pare muy jëfandikoo li ixlaas laaj, kooku mooy xam lan mooy maanaa ziyaara. Loolu yombut. Mu teg ci ne ko waqad qaala al waliyu saalihu Sayyid al Arabi ibn Saaih, na ko Sayyid Arabi ibn Saaih nee na Buxaari tariqa Alhamatu amthaaluna, mu ne amatu ñu mel ni ñun, laa yaarifuuna alhamala lillahi, ñoom xamuñ jëf te Yàlla tax. Yaani annahum laa yuxlisuuna fi amalihim, duñ sellal si seen jëf yi, lu ñu def rek dara tax. Kon fal awla huwal manhu min ziyaarati mutlaqan, kon lu gën a yell daal mooy ñu tere leen ziyaare mutlaqan, ñàkk ziyaare daal, loolu daal moo gën a wóor, dégg nga. Kon loolu mooy feddali rek li ma wax léegi ne daal ku bëgg a mucc mooy nga topp sëriñ bi rek si tere gim la tere nga ziyaare bépp wàllu bi dund ak bu dee budul tijaan, topp ko si loolu rek moo gën. Wa nahnu ma lana bi zawrihim gharad lima nahaana anhu xayru man farad. Mu ne wa nahnu ñun sax, ñun tijaan yi, ma lana bi zawrihim gharad, amuñ soxla sax si ziyaare wàllu Yàlla yi yudu tijaan. Lima nahaana anhu xayru man farad, ndax ki nga xam ne moo gën si ku farataal si ñun ñàkk leen ziyaara ak ku farataal si ñun jox ñu wirdo bii, maa moo ñu ko tere. Bu ñu ko tere woon rek dañ ko war a bàyyi, te ñun sax amuñ benn soxla si ñoom, ndax lépp luñ bëgg si ñoom xemam ko ba tax ñu war leen a jokk, am nañ ko suñ sëriñ ba mat sëkk, dégg nga, am nañ ko suñ sëriñ ba mat sëkk. Waaye nag am nañ ci xewat luñ ko remplacer, nga xam ne man ne luy nit di am si bu ziyaare ab waliyu bu dul tijaan la ci nit ka mën a am, ñun am na loo xam ne buñ ko defee danañ ko am te duñ leen ziyaar. Waaw, waaye ñun moom ak lu mën a xew rek suñu sëriñ doy nañu, lépp luñ bëgg mu ngeeg moom, jaruñu ziyaare keneen. Te loolu li ciy firnde mooy, dégg nga, dafa am kenn ci ponki tarixa bi ci waa Fass koo xam ne bokk na ci ñiy dund ak Cheikh Tidiane ànd ak moom, dégg nga, mu ne anna sayyidana alqadira alayhi salaam jaahu wa qaala lahu ana alqadiru yaxtabiru xaalahu hal tamakkana min tariqati cheikhihi am laa. Mu ne Xadir alayhi salaam daf ko ñëwul na ko man la Xadir, fekk booba daf doon ko testé ba xam kii tarixaam ak sëriñam gim jàpp dëggu na ci moom wala dëggut. Waaye Yàlla muccal ki nga xam ne mooy sang boobu di taalibe Cheikh Tidiane yi ba daggut, ndax dafa tontu Xadir na ko inna Allaha aghnaani anka wa an ghayrika min al awliyaai bi cheikhi Mawlaay Ahmad Tijaani. Mu ne ko yow Xadir, man moom Yàlla moo ma doyloo walis la ak ku dul yow sax nag si wàllu Yàlla yi. Waaw, lan moo tax, lan la ma Yàlla doyloo woo ba man soxloo ma wàllu yu des? Mu ne ko bi cheikhi Mawlaay Ahmad Tijaani, ba ma Yàlla joxe Cheikh Ahmad Tijaani rek si laa la bañetee soxla mbaa may soxla beneen wàllu yu bu di wàllu yu Tijaan. Xam ñoom foofu lañ nekkoon, dégg nga. Waaye kon ñun jaruñu leen di ziyaara, ndax lépp luñ bëgg rek dañ koy am. Wa ma dalika lana min waawad saxiixul isnaadi bila shakkin arad, faman tala jawharatal kamali fi adadin naawiyaha dhattaali li xadarati nabii dhil maali ziyaratan li Sayyidil arsali.
Kaanat lahu taadilu zawra rusuli wal anbiya wa kulli qutbin wa wali, li annahu ka annahu qad zaara nabiyana fa yaalahu faqaara. Fafal fidan laka abi wa ummi ma qultuhu tadfar bi xayrin jammi. Mu ne wa ma zalika, ànd ak loolu yëpp nag nga xam ne soxlawuñ sax ziyaare wàllu bu du Tijaan, ànd ak loolu yëpp am nañ lanaa min waawat, am nañ luñ ko remplacer suñ ko bëggoon a def, loo xam ne saxiixul isnaadi, lu wér la si delluwaay, bila shakkin arat, su dul benn sikki sàkk boo xam ne dana gaar sax. Mu ne ko loolu lan la? Ne fa man tala, ku jàng jawharatul kamaali, julli googu ñu julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñun tariqa beeg ñoo ko jagoo, ñu koy tuddee jawharatul kamaali, ku ko jàng fii xaaradin, si ab lim, te lim bi mooy 12, naawiyaha, aji yéene sa zataali, dégg nga, kooko di ko jàng yéene gëm ca yéene li xadrati nabi, ñeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, zil maali, borom kawey, ziyaaratan, loolu ak day nekk ak ziyaare li sayyidil arsali, ziyaare la bu si yéene ziyaare kon ñeel sang Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na kaanat lahu, loolu dafay nekk taadilu, di tol di yem zawra rusuli, ziyaare mboolem yonentu yi, dégg nga, mursaliin wal anbiya ak anbiya yëpp, wa kulli qutbin, ak bépp xutbu nag ak fu mën a xutboo, wa waliyun, ak bépp waliyu ak fu mën a bokk. Dégg nga, Jawharatul Kamal boo ko jàngee 12 nga yéene ci aji jàng na haadihi hadiyatun minni ilayka ya rasulallahi, loolu boo ko defee dafay mel ni ziyaare nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa xabroom, waaye yemoo si, dafa mel ni ziyaare nga mbooleem mursaliin yi, dégg nga, ziyaare nga mbooleem anbiya yi, dafa mel ni ziyaare nga mbooleem aqtaab yi, mel ni ziyaare nga mbooleem awliya yi ak fuñ mën a askanoo. Waaw, nee na ñun ànd ak soxlawuñ sax ziyaare leen ñoom wàllu yooyu, te dawut am na luñ ko remplacer, dégg nga. Li annahu, ndax kooku ka annahu qad zaara, bu ko defee dafa mel ni moom ziyaare na nabi naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa yàllu faqaara, ndaw puukare bu rëy, loolu puukare gënu ko rëy, dégg nga. Te dangaa jàng fukki Jawharatul Kamal ak ñaar rek yéene ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko defee mel ni ziyaare nga ñii ñëpp ñu tere leen nga ziyaare. Nee na fafal fi daan laka abi wa ummi ma qultuhu, fafal defal ma qultuhu li ma la wax, fi daan laka abi wa ummi, jot naa la sama baay ak sama ndey, dégg nga. Bu doon ñun moom dañ naan ma ñàkk sama ndey, ñun dañuy wax façon boobu. Tafar da nga gañe bi xayrin jammen, si yiw lu bëri, yiw bu bëri da nga ko gañe bu fekkee def nga loolu ma wax la, dégg nga. Kon ñun am na lu ñu remplacé ziyaare wàllu Yàlla yi, mooy fukki Jawharatul Kamal ak ñaar, loolu si jagley Jawharatul Kamal yi si la bokk. Mu ne walaysa dha minna takabburan ala saadatina dhawil mazaya wal ula, kalla janabuhum ladayna muhtaram lim la wahum ahlul maali wal karam. Mu ne walaysa saa lii nag, walaysa duut dha lii minna si ñun takabburan di rëy rëylu de ala saadatina si suñu sang yooyu di wàllu Yàlla yooyu ñu tere la nga ziyaare leen, du dañoo rëy rëylu seen kaw de. Zawil masaya, borom jagle yooyu, wala wala ñu kawe ñooñu, duul ne sunu sëriñ daf nañu bu leen leen ziyaare di wane ne ñun dañoo rëy ñoo leen ëpp, moo tax loolu taxul de. Kalla zame bul jàpp lool. Janaabuhum ladayna muxtaram, ñooñu de seen xorma danga koy fekk su ñun mu nekk lu ñu xormal, fu kawe lañ leen teg. Lim laa lu tax duñ leen xormal, wàccee leen seen wàccuwaay. Waxum te ñoom ahlul maali ñooy ñooñ kawe, booy xool ñooñ kawe ñooy wàllu Yàlla yooyu, wal karam ñooñ ñooy ñooñ tedd nga. Kon ñun fokk rek ñu màggal leen.
Moo tax li ñu wax nii bu mu tax nga jàpp ne dañoo rëy rëylu seen kaw, déedéet. Sukayri ja mu ne kayfa yutaqayyalu haada wa huwa radiyallahu anhu akthara annaasi ta'ziman lil awliyaai wa mahabbatan fihim wa muwalaatan lahum. Mu ne naka lee nit di mën a imaginer na Cheikh Tidiane dafay rëy rëylu ci kaw yeneen wàllu yi dul moom, taw Cheikh Tidiane moo leen gën a màggal wàllu Yàlla yi, moo leen gën a bëgg, moo leen gën a méngoo, xatta annahu tabarra'a min mu'dihim sawaa'un min ashaabi aw xayrihim. Ba Cheikh Tidiane sax dafay dañ ci képp ku lor wàllu Yàlla yi, ku leen lor dafay dañ ci yow, moo xam ci ay taalibeem nga bokk wala bokk ci ay taalibeem. Kii kay moo xormal wàllu Yàlla yi, dégg nga. Mu ne wa dakara baadul jullati min ashaabihi anna taadima sayyidina cheikh radiallahu anhu lil awliyaai kaana bi shaklin kabirin lam yusbaq lahu min tarafi xayrihi min al aqtaabi al kibaar. Mu ne ñi nga xam ne ñooy mag ñi àndoon na Cheikh Tidiane yi, wax nañ ne Cheikh Tidiane yi nim daan màggalee wàllu Yàlla yi dafa ëppoon, ba daanaka sax mosuñu gis benn kenn ci xutbu yi mag yi muy màggalee noonu wàllu Yàlla yi comme ni leen Cheikh Tidiane di màggalee. Kon lii dafay wane ne Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu ku xormaaloon wàllu Yàlla yi la. Lu tax rek ñun duñ ziyaare wàllu bu dul Tijaan mooy ne amuñ ci soxla, dañ leen xormaal, dañ leen bëgg lool, dañ leen wàccee seen wàccuwaay. Waaye Cheikh Tidiane yi mi nga xam ne dafa am idnul xaas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku yaakaar naa ne ku jàpp ci moom waratoo gestu di xool keneen, loolu rekk tax waaye du leneen, dégg nga. Te li Cheikh Tidiane wax nii, maanaam di tere taalibe mi ñuy iltifaat, di leen ko moytuloo, tàmbaleewul rek si moom. Mbooleem ponkali sufiyanke yi dañ doon tere seen taalibe yi ñuy gestoo di jëm si beneen sëriñ, ndax taalibe feek yaa ngi gestu di xool beneen sëriñ rek doo jariñu si kenn, dégg nga. Te loolu Cheikhul Akbar, dégg nga, Ibn al Arabi al Xaatimi wax na ko, te kooku xam ngeen ne du ko ndaw ci tarixa bi, du ko ndaw ci yoonu sufiyanke laay wax. Nee na maa saamaxa cheikhun muridahu fi l ijtimaa'i bi gayrihi illa xasala lahu taraddudun fi ayi cheikhayni a'la min al axari xatta yatalamada lahu, wa ida xasala lahu dhalika rafadahu qalbul ithnayni fa lam yantafi bi ahadin minhuma. Dégg nga, mu ne benn sëriñ mayu taalibeem mu dajee keneen ku dul moom, lu dul taalibe bi dana am déng-déng si kan moo gën si ñaari sëriñ yi sax ba mu mën a jàpp si moom nekk taalibeem. Nee na loolu su amee rek, bu ko defee xol bi, dégg nga, daal di dàq ñaar ñëpp, doo jariñu si kenn si ñoom ñaar. Mu teg si na li anna chartal intifaa'i jazmu tilmizi bi annahu laa yaxruju min daairati cheikhihi xata yaxsula lahu lkamal. Mu ne ndax bokk na ci chartay nga mën a jariñu mooy taalibe bi dogu na moom du génn si pay sëriñam lu dul am na ak mat ki nga xam ne moom la doon sàkku. Kon lii leen la woon rek pour lay wan ne le du lii Cheikh Tidiane rek moo ko tere ay taalibeem, mbooleem ñu nekkoon si yoonu sufiyanke dañ doon koy tere, ndax nit ki kat soo bëggee jariñu si dara il faut nga sax si, il faut nga gëm ko, dégg nga. Ba tey kibaar taalibe yi mag yi ci tarixa bi rek niñ ragalee woon loolu laali si andil beneen firnde boo xam ne Sukayri ja andi na ko ci téereem boobu de Raf'un Niqab. Mu ne Sëriñam moo ko nettali, muy mawlaaya al aarifu billahi Seydi Ahmadul Abdallawi, moo ko nettali na ko muqaddam bi ñu wax Seydi Ahmad Kalla Bannaani, dégg nga, bam nekkee Makka nga xam ne aja ko fa yóbbu woon, dafa doon moytandiku sax maanaam di jaar ci barab yi nga xam ne wàllu Yàlla yi lañ fa rob. Dégg nga, demul ziyaare ji xabru imam Malik ak nim toll, demul ziyaare ji xabru imam Shafii ak nim toll, ziyaarewul kenn. Dégg nga, mu ne benn bés nag mu dem ci kenn ci wàllu Yàlla yooyu ci xabroom di ko ziyaare, waaye ba mu koy ziyaare dafa jàppoon ne lii xabru kenn la ci saxaaba yi, saxaaba la ko yaakaaroon. Mu julli fa ñaari rakka, dégg nga, jàng ay ñaan yéena ko yool bi. Ginnaaw bu mu génnee rek ñu xamal ko na ko xabru bii de xabru diw la ci wàllu Yàlla yi, dégg nga, nekkul xabru ab saxaaba bi nga ko yaakaar. Mu delluwaat, xoola bu mu delluwaatee lim ko wax, waaye nag bi sakinatin wa waqaar. Gis nga ni ñuy wegee wàllu Yàlla yi, wax ko ànd ak dal, wax ko ànd ak weg ko, dégg nga. Mu ne ko ba mu demee ci xabru bi, mu ne ko yaa waliyallaahi, wax ko wax bu dal, inni tijaaniyu tariq, yow wàllu Yàlla bii tëdd, man tijaan la, taalibe tijaan la. Wa kuntu zanantu annaka saxaabiyun fa lidhalika zurtuka, dama la yaakaare woon rek ab saxaaba moo taxoon ma ziyaare la. Wal aana taxaqaqa indi annaka lasta bi saxaabiyin fa astaqiluka ziyaarati. Léegi nag leer na ma ne yow nekku ab saxaaba, kon nag maa ngi nangu ziyaare bi ma la ziyaare woon. Wa ha ana dha raja'tu ilayka wa maali bi ziyaaratika wala bima indaka gharadun wala talabun. Mu nekk maa ngi nii dellu naa ñëw ci yow, waaye nag ziyaare la taxul maa jóg. Li nga am ci ay may ak nu mën a toll awma ci soxla te wutuma ko sax. Bal yegg fii ni cheikh yi sama sëriñ doy na ma. Xoolal kii rek, dégg nga. Kon lii rek day feddali ne mag ñi moom taalibi Cheikh Tidiane yi mag yi ñoom moom ñu yemoon leen ak ñii du ñu ndaw sàkkaa ñun nag, comme que ñoom ñoo doon moytu ziyaare yi ba buñ ziyaare ba pare sax xam ne kañ doon ziyaare ab wàlliw la sax danañ dem nangu seen ziyaare tuub ko. Kon loolu ñun war nañ ci bàyyi xel. Axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum.